Dañ koo fàttee complètement ci nguuru Macky Sall. Sénégal sax laay wax, parce que man mii ngay gis ni transporteur la, transport lay liggéey, fépp laay dem ci biir Sénégal. Amul lenn lu ma nit di jàngal diggante Abdoulaye Wade ak président Macky Sall. Kon nañu jox lu ñu moom. Te ñi nga xamante ne ay kilifa lañ di toog ci plateau télé yi di sos, mu leer leen ne yow mii li ngay wax nii dara du ci dëgg, parce que képp koo xam ne Yàlla bind na la, def na ci yow ci sa biir ruu, saa yooyu wax lu dul dëgg, Yàlla day xam ne da ngay wax lu dul dëgg. Yow ci sa wàllu bopp da ngay xam ne yow li ngay wax du dëgg. Bassirou Diomaye boobu ñuy wax salafis, man da ngay dem nga laaj sëñ Ibra bu ñaamar, sëñ Ibra Mbakke, kooku kenn du ko laaj kan mooy Bassirou Diomaye. Maag moom ànd nañ fa dem fa ay yoone yoon ziyaare ji ko. Cheikh Ndigal Sène jëwrinam bi nekk fii, ñu koy wax sëñ Moussa Gueye, dañ fay dem maag Bassirou lu du ay yoone yoon dem ziyaare ji ko. Sëñ Modou Gueye bi nekk fii dañ fay dem. Gis nga église ba, lépp lu fa xew ñu war ci participer, Bassirou loxom kenn du ko fa jiitu. Kon Bassirou dafa fédéré ñëpp. Yaram boobu mu am, dal boobu mu am, maanaam fii la ko jëlee ci kër gi, ndaxte kër gi lu mat 10 kër war naa mën a génnee ci kër gi. Gis ngeen terrasse bii ngeen gis, bañ koy tabax, frère am bi dafa ne woon ne nañ ko def étage pour ñoom ñu mën a xëj ci biir, mais moom dafa ne woon ne loolu du fekk bakkanam, parce que nee na maanaam soo tabaxee fii étage, yow mën ngaa téye sa bët, mais xele mën na faa teg. Te kër yi nga xamante ne ñoom ñoo ko wër, amul benn kër bu ñu fi def étage. Fi mu ne nii yaa ngi gis escalier yi dañ koo def caabi di ko tëj pour xele mënu fa, du fa yëg ba gis lu mu war te gis. Kon kooku dañ koo yaree ci kër gi, maanaam tàggat ko, doog koo bàyyi mu dem daje ki nga xamante ne mooy jëwrinu jëwrini de président Ousmane Sonko. Bassirou moo tax ma xam ko. Xam naa ko bu baax. 2014 bon ko rajee, man mii man maa ko njëkk yóbbul maanaam xaru tabaski. Bassirou Diomaye moo ma ko jox fii, ma teg ko ci sama kaw oto. Ba ma demee wàcc di ko wàccee ci këram, ci dal gi, kaf gi, ma ne ko non, du yow yaa, yow yaay Sonko, dama bëgg ngeen won ma kan mooy Sonko.
Boobu xamagoo ko woon?
Boobu xamaguma ko. Mu ne ma yow booy séeréer doo bàyyi ngay def. Ma ne ko Yàlla xam na ne yow doo Sonko. Riir bi may dégg ak yow mii ak ay wuute. Jour bi ñuy ngénte doomu Diomaye biñ ko tuddee, maag moom ñoo bokk, mu uuf ko toog. Mu nekk nit ku dal, nit ku bëgg nit, nit ku mën a kaf. Ànd na ak Diomaye ñu dem Casamance, jigéenu département Bignona pare ne woon ko, maag moom a àndoon. Mais joolaa yi dama leen di rendre hommage, parce que suñuy kal lañ, ñu ñooy seeni buur, mais ñu ñu fonk lañ. Def nañ fa 2 fan yoo xamante ne mbégte rek lañ fa jëlee. Liñ ma dénkoon mooy Bassirou Diomaye mii, na ngeen fexe ba dëgg du ko jam. Su neexee jabaram na dem APR, mais dencal leen ko, dencal leen ñu ko, parce que xam nañ lan lañ ñu mën a jëriñ. Bañ ñu koy dénk loolu, yaakaar naa ne war na def ay 3 ans
ci Ziguinchor.
Ci Ziguinchor, ci département de Bignona. Kon Diomaye mënuñoo wax lépp, mais nit ku gore la, nit ku am dal la. Gis nga suñu àndee campagne, parfois xiif bi parfois dinay boole, dina ñuy boole ba ñu xaw a yëngu, def yëfu góor, mais su waxee rek ñëppay nangu, ñëppay dal. Loolu Yàlla da koo may. Te ñun ñii ànd ak moom bot bu set dañuy jàngee ci moom, dañuy jàngee ci moom, parce que sama morom la, sama morom la, mais Diomaye kenn la ci ñun. Moo tax fi mu nekk na le du place am, du place am. Ku baax la, te nit ku baax nag xëy na doo bañ coono, xëy na loolu la Yàlla namm ci moom. Saa yu ma fa demee ba ñëw, damay nekk beneen nit.
Yaa ngi koy seeti?
Maa ngi koy seeti, dem naa
koy fekkee, noo ko koy fekkee?
Diomaye su ma ko fekkee fa, maanaam man lay takk ne pour ma firi, mais mënuma firi parce que dafa am lu nekk ci sama xol. Maanaam Diomaye yow soo ko xamee, xam dalam, xam yaram, xam nu mu yërëmee nit, xam njobootam ni mu ko fonkee, ni mu bëggee njobootam, ni mu bëggee ay xaritam, ni mu bëggee sénégalais yi, nga fekk Diomaye ñu teg ko ci benn kaaf, maanaam dina ma takki ne dinaa xaw a ree, mais mënuma ree, parce que man su ma amee lu mu métti rek mënuma ree. Gis nga sénégalais yi dem nañ ba mel nii, maanaam coono bi ak fitna bi nga xamante ne moom lañ leen di teg, moom moo dem ba pousser nit ñi ñu am yenn xol yi. Parce que ñun fii lan la ñu xam? Mbay ak sàmm. Ñun mbay ak sàmm rek lañ xam. Mais suñu demee tey ba ñu jël doomu Njagañaaw, jël Bassirou Diomaye, Niñ ko xamee ngay naan ne kooku nga taxaw assemblée, nga xamante ne yow askan bi nga fa nekkal, coonay Diomaye ak coonay mbokku Diomaye ñoom nga fa war a wax, nga taxaw di ŋaññi koo xamante ne Yàlla xam na ne yow xamoo ko ci dara, xamoo ko.
Mais bi nga déggee kàddu yi ñu traité ko de salafiste.
Ba ma ko déggee, dama yàkkamte bot set, parce que man parfois damay def live, man dama xaw a mel ne yow jikko, ndaxte dama lay suivre. Man soo ma jamee baaraam, balaa nga koy rocce ma jam la baaraam. Man bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy moytu pour ñu jàpp leen. Bot bu set ñu wax ma ko fii ci dëkk bi. Man soo ma jàppoon tey ma dem tëdd ci wetu Diomaye, damay sant Yàlla. Diomaye moo ma gën a jub, moo ma gën a gore, moo ma ëpp njëriñ ci dëkk bi. Kon kooku tey suñ ko jàppee tëj ko ci kaso bi, ngay xaritam toog di xalaat maanaam ñu jàpp la, man gëm naa ne yow doo nit. Te nag président Macky Sall dañoo poussé fu sori, fan yii yëpp ñu ngi koy gis muy xultu, mais nag.
Kàddu yi mu wax du nangu ku yàq réew mi, ni mu ko yore noonu la koy joxee trouble à l'ordre public yeeg force intérieure extérieure yi, ñu ne ma jàpp ne ay menaces la wala sax ñenn ñi Pastef lay waxal.
Président Macky Sall, man nit koo xamante ne moom moo waroon a gën a kontaan ci Sénégal.
Ci naka?
Ci li ko Sénégal jox. Soo xoolee trajectoire boo xamante ne fa lay jaar, maanaam loolu te sénégalais yi ñoom ñoo la ko jox. Li nga xamante ne lu ñuy xaar ci moom tey mooy discours bu dal, discours tàggatoo, discours xam ne dafay dem. Ñun réew mi bëgguñu mu takk. Ñun man aw ma passeport sax, lépp lu mu am fii laa ko amee. Kon ñun amuñ intérêt réew mi takk. Gis nga kàddu yooyu nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati di wax naan ay waa Pastef ay nitu fitna lañ. Man damay ne ñii dafa am lu ñuy jël, parce que nit ku lucide koo xamante ne yow bàyyi nga sa njaboot sa biir kër, yow xam nga ne yenn kàddu yi waroo koo yëkkati sax di ko jëme ci nit. Parfois ñun amatuñ sax envie seetaan télé lu dul seen yu seen yii seen site yi.
Rawatina Sans Limites nag.
Si yéen waa Sans Limites, yéen la ñuy seetaan, seen site yi moom la ñuy seetaan. Grand bi dañuy ñëw ma koy expliquer li waa ji wax, mu naan ma moom dafa bàyyi seetaan télé te bëri na ci mooy grand bi, frère Diomaye bi, nee na dafa bëri yoo xamante ne maanaam soo koy seetaan sa xol day tàng.
Waajan. Waaw.
Kenn ku ne war ngaa mën a tàggat sa bopp, mais nag yéen dañ leen di suivre, parce que gis nga fii ku fi nekkal askan bi ñun xam nañ ko. Sénégalais yi muy njegeñaaw, muy Makka Kuli Banta, fépp foo mënta dem ci Sénégal, sénégalais yi yeewu nañ. Ñi may ñaan nag balaa may jeexal mooy samay mbokku chauffeur yi ak samay mbokku transporteur, bu leen des ginnaaw. Parrainage bii na ngeen parrainé Bassirou Diomaye Faye massivement, ngeen xam ne man ci yéen laa bokk. Su transport yëngoo man la yëngool, su yàqoo man la yàqool. Maa ngi leen di lancer appel, bu kenn des, fépp fu sénégalais nekk na ngeen parrainé Bassirou Diomaye ba mu doyal sëkk. Réew mi dafa war a changer, président Macky Sall dafa war a dem, jeexal na. Mais li muy def ne nag discours am yi arrangé nañu,
Ci naka?
parce que maanaam dafa yàqal Amadou Ba. Waaw,
Noo gis ne daf koy yàqalee?
yow ki nga ne moom nga bëgg mu remplacer la, toog sa wet, ngay yëkkati yenn kàddu yi di ko wax ñi nga xamante ne démb suba ñoom ñoo koy votel. Loolu ak ñoo arrangé, loolu dañoo arrangé bu baax a baax, na ci sax te compte na ci dakk. Waaw, sénégalais yi yeewu nañ, xam nañ fi ñuy teg suñu tànk. Su soobee Yàlla le 24 février, Pastef moo xam ku muy tàpp, moo xam Diomaye la, moo xam Yaawu Jàll la, moo xam ginaar gi la, ku mu mënta teg, incha allah le 24 février midi dinañ teqalikoog ñoom, dinañ teqalikoog moom ci teqalikoo bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Waaw, maa ngi lay jaajëfal, di la ñaanal jàmbaar nga.
Voilà, internet yi ba tey ñu ngi fii nag nga xam ne moom mooy Ndiaye Ndiaye, nga xam ne Bassirou Diomaye.